Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax fii ci Star TV, muy télévision boo xam ne bu askan gi la ci réew mi ak ci bitim réew. Di santati Yàlla gannaaw buñ fekkee beneen àllarba rek, 11 waxtu ci suba ba 12 waxtu, muy programme bu am solo, Li ci Kër Gi. Ngeen koy am si Star TV ak Star FM radio. Kon bu ko defee, askan gi fu waay mun a nekk rek, ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen itam ngeen ñaanal ñu jàmm, ndax seen jàmm mooy suñ jàmm. Kon nag Yàlla mi nga xam ne jàmm jooj moo ko am te moo ñu ko mun a may, yal na ñu ko Yàlla may ñun ñëpp. Ñu ngi sant askan gi yëpp, di leen gërëm, di leen waxati bismillah ci programme bi, di programme bu xam ne lim defar ci réew mi kenn mënu koy waxtaanee ak ci bitim réew. Macha Allah, bari woon na lu métti, lu jaxasoo, lu xam ne Yàlla fii la ko defaree. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, waaye nag suñ santee Yàlla, Yàlla mu ne mun leen may sant te santu leen doom aadama yi. Te doom aadama yi lépp soxla bu fi faju, muy ku jaaxle ak lu munta ne, sa soxla faju fi, askan gi ci biti, Yàlla nga ko jaarale ci askan gi ci biti. Kon ñooñu kenn mënul leen a fay. Kon su ko defee programme bi nag moo koy seq ak sëñ Moustapha Ndiaye rek, macha Allah rabbi, ñu gën koy xamee ci DJ Ndiaye, ak soxna Maymuna Diouf, suma sista bi, car macha Allah, soxna Mrs Fadera, Maymuna Diouf Fadera, ñu ngi koy nuyu moom itam. Kon Moustapha, ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo. Incha Allah.
Jërëjëf Oncle Ababacar, sant ak gërëm Yàlla la bu baax a baax a baax, di ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sanga bu tedd bi, gërëm su ñaari waajur, gërëm kilifa diine ak kilifa aada yi, fu waay munti nekk ñu jox sa wàccuwaay comme ni ñu ko defee saa yu ne. Di dem nag jàppante si léegi lali lopitaan yi, ziyaare ñu fa nekk, ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér bañ delluwaat seen i njaboot ak ñi képp koo xam ne yaa ngi feebar tëdd si biir kër yi. Suñ fa jógee dañoo dem seeti ñi nga xam ne nag ñoom la caabi féetee gannaaw, ñaan nañ Yàlla kun fa yàqu, ñi nga xam ne dara teeku mu ne nañ ko ñaan mu may ñu kon ñu ngi koy ñaanal di ko sàkk suñu loxo. Képp koo xam ne rek ku bon am fa, ku baax am fa, Oncle Ababacar. Kon ñu leen a ñaanal Yàlla, ñi nga xam ne nag lu bon moo leen fa dugal, Yàlla gindi leen ba nga xam ne duñ defaat dara lu méngoo li nga xam ne lu leen fa yóbbu woon. Ñu baax ñu fa nekk nag, ñu xam ne comme natu ngéneel la tey jaam Yàlla ku mu gën a sopp rek kooku la mooy teg.
Wallaahi, wallaahi.
Kon ñuy ñaan Yàlla kun fa yakun mi nga xam ne dara tey ko, yal na leen Yàlla génne foofu noonu bañ delluwaat seen njaboot.
Amiin, amiin.
Santaat la, gërëmaat la bu baax a baax, Oncle Ababacar, di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoo ñooy far di bàyyi xel saa yu nekk si li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne mooy Lu si Kër Gi. Te su nee Lu si Kër Gi nag, lépp la ëmb, Oncle Ababacar.
Dëgg la.
Ndaxte comme noo ko waxee say biir kàddu, nekk na li nga xam ne comme lépp fii lay faju. Moom mooy programme bi nga xam ne moom lañ jagleel askan bi.
Wallaahi.
Ndaxte askan bi yëpp fii la ñoo ñëw jooytoo li nga xam ne mooy seen problème. Kon ñu sant ak gërëm ñi nga xam ne nag ñoo am yaakaar si ñun. Mais saa yu nekk dañoo ñëw génn si, ñëw waxtaan ak ñun, ñu teg ko fii si kaw table bi pour àdduna war si ñeneen yi nga xam ne ñu ngi koy dunda, ñu mun see jàngee. Mu nekk li nga xam ne lu am solo la. Wante Oncle Ababacar, tey nag suma sista bi tey moom dafa jongo ma tey.
Macha Allah.
Suma doom bi moom tey, macha Allah, ma ne ko madame Fadera.
Waaw.
Jërëjëf Tafa, jërëjëf Ababacar. Ma wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni nga ko waxee rek Tafa, gannaaw bu ñu santaate Yàlla bu baax rek, daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur yi bu baax, te it nag di gërëm bépp kilifa diine ak kilifa aada, rawatina képp koo xam ne jamono bi yaa ngi seetaan Star TV fii nii ci digg xoli Serekunda, ndax tay moom Babacar, ñun ñooy bomb.
Wallaahi, dëgg la, dëgg la, loolu mooy dëgg.
May nuyu ñépp ci nuyu gën a sell, te di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne nag dal leen na jàmm ci programme bi Li ci Kër bi, ndax programme bi fi mu toll nii askan wi ko moom. Ñun dañuy andi suñuy problème, ñu daal di koy teg si table bi, su ko defee yéen askan wi yéen ñu koy faram fàcceel ci nu mu gën a wóoree. Di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi, yàlla na jàmm sax si réewu Gambia, ñëpp am jàmm.
Amiin.
Tafa.
Wante fi nga jaar.
Macha dama ko oyofal nii rek, waaye kenn du yow tamit, chéri Tima.
Yow ak Oncle Ababacar moom tey moom, macha Allah.
Moom Moom Mariama ko defar, Mariama moo ko defar de.
Waa jëlu la foos yi. Ne ko mbaa jëlu leen foos, yéen a jël foos. Waaw, jërëjëf soxna Maymuna Diouf Fadera, comme ni nga ko waxee rek, sant la gërëm la, kàddu yi rafet na, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Su ko defee niñ ko waxee rek, saa yuñ fi toogee rek xamal ne am na jaamu Yàlla bu nekk ci jafe-jafe wala ak lu ko métti, moo tax programme bi taxaw. Programme la boo xam ne macha Allah rabbi, ni ma ko waxee rek, lu nit ki jaaxle jaaxle, lu mu nekk tolof tolof rek, saa yiñ ko fi tegee rek, askan gi dinañ bàyyi li ñuy def yëpp, muy borom xam-xam, borom xel yu rafet yi, borom kàddu yu fasaa yëpp, bokk ak ñun programme bi, yërëm ki nga xam ne seen mbokki jaamu Yàlla la, comme ni ko Yàlla waxee.
Balaa ngay xam ñi la bëgg nga ne ci jafe-jafe. Su ko defee nag ñooñu nekk si jafe-jafe, saa yu ñuy isilee lii rek, askan gi bàyyi li ñuy def yëpp, ñi ci daara jeeg, ka ca bitig baag yëpp, bàyyi la mooy def, jënd crédit gam, kool ne foog ma dimbale jaam, suma mbokki jaam bi neen nga xam ne mu ngi ci jafe-jafe te li ko dal mun na may dal. Kon nag képp koo xam ne rek doomu aadama nga di xalaat ëllëg ak gannaaw ëllëg, saa yoo gisee koo xam ne mu ngi ci jafe-jafe, jàppale ko, dimbale ko, ndax wéyut kenn, ñaanaluñ ko kenn, waaye loolu la ñu Yàlla bindee. Jullit àdduna prison la ci moom, ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, mu ne ba kuy jullit laa wax dëgg te jikkoy jullit ne ci yow, àdduna prison lay nekk ci yow. Jullit bi fañ ko dencal mooy yawmal xiyaam. Bu dee turi jullit rek nekkut fa. Jullit nga di jëfee jikkoy jullit, amee xoli jullit, incha Allah rabbi. Kon àdduna dafay nekk li nga xam ne prison la ci yow, du neex daal. Waaw, ndax ñu ngi la dencal fële fi nga xam ne du jeex, muy yawmal xiyaam. Waaw, ñu bind fa li nga xam ne mooy bisi yawmal xiyaam, nga xam ne keroog buñ fa jógee nag tasaaroo, yan nañ ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci àjjana yi gën a kowe. Incha Allah rabbi, moom la ñuy ñaan Yàlla ak mbooleem ku jiitu nag. Incha Allah. Kon Moustapha, tey nag thème bi dama koy bàyyee Moustapha, mu tasal ñu li nga xam ne tey mooy problème bi, incha Allah. Audio bi mu ngi ci kanam, loolu yëpp bu soobee Yàlla. Ñu ngi gërëm nag Kalangu, ndax naka liir bi naka laati? Su neexee yaay jaa jiite sa, yaay jaa téye sa mbagg ya. Dañuy gërëm Mr Ba bu baax a baax, gërëm ñoom Aliou, ñoom Mbay ak ñoom Ñima Koli. Waaye nag jinney caméraman yi muy Lamine Mbeng, suma xarit la, macha Allah rabbi, di ko ñaanal jàmm. Gërëm itam Bas ak kooku di Roxi Mbay, ndax ñoo tax tey ngeen ñëw gis. Gis nga ñi ci gannaaw moo tax ngeen a gis dara de. Ñooñu kenn mënul leen a fay, feeñuñ, waaye ñoo tax lépp di feeñ. Kon nag ñu ñaanal leen seen liggéey, Yàlla yokk ko, barkeel. Incha Allah rabbi, mënuñu dem mukk, dañ fàtte woon, waaye ñoom lañ waroon a njëkk a nuyu. Waaye nag doomu aadama moo matul. Kon sëñ Moustapha Ndiaye, tey lan lañ am ci taabal?
Jërëjëf Oncle Ababacar, gannaaw bi ñu sante Yàlla, sant julli si sanga bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Dañuy ñëwaat rek si li nga xam ne Oncle Ababacar, gërëm suñu yaay yi nga xam ne saa yu nekk ñooy am sawarte ñëw génn si ñun, fekk si ñu. Dafa am jigéen bi nga xam ne moom laa jot a waxtaanal si li nga xam ne comme lu mooy dunda biir këram. Ndaxte dafa gëm ne mu ne yàgg nañoo topp si li nga xam ne mooy lu si kër gi, wante yàgg na moo dunda lu moo dunda, wante muñ na ba nga xam ne jamono toll nii mun a toog muñ. Moo tax nag mu andi ko teg ko fii si kaw table bi, di wane gars yi control room su nekkee affaire si jag na rek, nañ ñu ko may ñu dem seetaan ko su ñëwee. Suñ ko dégloo rek, incha Allah, Oncle Babacar, ñu jën koo yaatal.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, kon ñu seetaan audio bi bu dee gars yi pare nañ, incha Allah.
Waaw, Ndiaye, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi tedd bi nag, damay sant suma ñaari waajur. Mu nekk li nga xam ne problème boo xam ne moom laay dund, te xam naa ne ñëpp moom la gaay di dund. Mu nekk loo xam ne dañ ma forcé jëkkër, ma sëy ak moom. Waaye gannaaw bu ma sëyee jëkkër jooju nag, am naa si moom ay njaboot nekk si loolu. Waaye yaay ju ma dikkal muy suma goro bugguma, njëkke ji si kër gi bugguma, rawatina jëkkër ji. Mu nekk loo xam ne mayuñ ma dara, joxuñ ma jàmm si kër gi, aw ma fa jàmm. Suma njaboot bu jéenee sax, ñu koy jël di dóor, du ko wax ay baat yu nga xam ne sa yaay moo fi ñëw sëyal boppam. May dund loolu nag, du ko misère. Jëkkër ji nga xam ne su ma ko laajee sa pampas bu gën a tuuti sax, daf may ne amut. Du ma jox dara, mayu ma dara. Lu ma am maa ko defaral suma bopp, suma njaboot yi suñu lekkee maa ko defaral suma bopp. Waxuma si loolu nag, loolu ma ko doon dund sax dinaa ne waa baax na, xaaral ma jéem a toog si sëy bi, waaye dafa dem takki ji jabar ñëw indi ko. Lépp loo xam ne duma ko defaral suma njaboot, mu ngi koy defaral jabar jooju mu takk indi ko si kër gi. Ma sonn nag, misère naa ko ba sonn si biir kër gi. Feebar naa, suma doom yi day feebar sax, ma war a dem lopitaan, war a jënd garab, su ma ko laajee mu ne amut. May laajte, est-ce que dama war a toog si sëy boobu di misère ba dee, wala dama si war a jénn? May ñaan nit yi nag ñu dimbale ma si, may ma si seen kàddu, ma xool naka laa war a def si sëy boobu.
Boo jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ laale. Boo jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ laale.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant ak gërëm Yàlla leen bu baax a baax a baax. Ñu ñoo ko déggandoor, Oncle Ababacar. Mu nekk li nga xam ne comme suñu jigéen moo ko nekk di dunda jamono yi toll nii. Mu nekk li nga xam ne comme lu métti la. Jigéen buy sëy la, comme Oncle Ababacar, comme ni ñu koy waxee saa yu nekk rek.
Waaw.
Bu mu nekkee ndaw, si la ko papaam tànnal ki nga xam ne comme mooy jëkkër. Mu may ko, ene ko ngir lan? Xale bu góor bi dafa wonoon papaam fulla ak fayda boo xam ne comme moo tax paa bi am yaakaar si moom, mu may ko li nga xam ne mooy doomam bu jigéen. Doom bu jigéen bi nag, bu mu duggee si sëy bi, beginning bi, bu paa bi doon dunda yëpp mu doon dem comme nu mu waree. Mu dem nag ba si kanam, paa bi bu mu génnee àdduna, soppeeku door di am si biir li nga xam ne mooy sëy bi. Te Yàlla may na ko fa almost four doom si yi nga xam ne comme si biir sëy boobu noonu. So mu dem nag ba si kanam, jëkkër bi di ko teg i fitna yi nga xam ne kenn xamul naka la, ak fu mu koy waxee ak fu mu koy jooyee. Dem na ba nga xam ne ñi nga xam ne nag ñoo doon ànd ak moom, tey won nañ ko gannaaw si biir famille bi sax, because ñeneen ñi si ñoom ñu ngi koy wax ne comme sëy bi yaa si dugal sa bopp si biir famille bi, fi nga xam ne foofu la jógee. Ñoom ñu ngi koy wax ne comme sëy bi yaa si dugal sa bopp. Te fàtte nañ ne démba, waxi kilifa waaw la sant. Oncle Ababacar.
Dëgg la.
Nit ñi dañ dee fàtte fànn boobu noonu. Waxi kilifa waaw la sant. Saa yu la sa kilifa waxee rek dara, ñu bëri dañuy jël li nga xam ne kilifa bi lu mu wax, bàyyi lépp, teg lépp. Kon yow mi nga xam ne yaay góor, Oncle Babacar, foog naa ne jamono yu ñu toll nii war ngaa mun a xalaat leneen lu utee bu liy toroxal ki nga xam ne kooku moo amee say doom, kooku moo amee say njaboot. Loolu doyut sax, Oncle Ababacar, mu ne moom lu mu doon dund lu nit mu ngi ko doon mun a muñ. Wante dem na ba ci extent ne comme léegi dañ ko moom, dañ ko tegee boor. Xale bu góor bi dem takka beneen jabar, andi ko si biir kër gi, fàtte képp koo xam ne rek lu mu doon seexu ak kii nii, condamné na ko. Ay jamono ñu toll nii, concentré si ki nga xam ne kooku la andi. Mu ne jamono ñu toll nii rek loolu la mooy dunda, naxar boobu la moo dunda. Lan la ko askan bi di xelal si li nga xam ne mooy lu mooy dunda jamono ñu toll nii, Oncle Ababacar?
Jërëjëf, Moustapha, ni ma ko waxee rek, saa yu nekk rek ñu am loo xam ne, macha Allah rabbi, day fees nopp, jooyloo xol, doo xam daal lu mooy niru. Waaye nag, ni ma ko waxee léegi rek, jullit moo ànd ak nattu. Ku Yàlla oo ci boppam, foog mu teg la nattu. Comme ni nga ko waxee, daw na yaram.
Daw na yaram.
Waxi, waaye nag, soxna si, incha Allah rabbi du torox, ndax waxi kilifa la toppoon. Góor gi moo or, moo tas yaakaar. Ndax kóllëre dafa am solo. Lu em ni ku la may jabar, ku la yëkkati doomam may la jabar, ndee kóllëre ak jukko ju rafet jum gisoon ci yow ak yar ak teggiin. Yàlla def mu génn àdduna, yow góor gi nga fecci kóllëre googu yépp. Tey xalaatu la ne kii nii lañ ma ko may woon, kii nii laa si jotee, kii li tax ma jot si lii ak lii, booba lii lañ ma xame woon, jukko ji. Léegi dafa mel ni jukko ju rafet jooju yëpp génn na ci moom. Or moo mujjee tas yaakaar. Waaye nag kóllëre lu mot a sàmm la.
Bu baax a baax.
Kóllëre moo lay topp ba yawmal xiyaam. Yaakaar naa bu rafetaloon diggante moom ndaw si ba kenn génn ci àdduna, Yàlla na yéex. Kóllëre googu dina di moom la ñuy fas ba keroog muy tasee ki nga xam ne mooy goroom, papaay ndaw si ko may jabar.
Si xool ko.
Lu mat a bàyyi xel. Te ni ko noonu, képp ku fas kóllëre, Yàlla fas sa diggante àjjana. Macha Allah rabbi, yal nañ ci Yàlla boole.
Allahumma amiin.
Góor gi de Moustapha, doy na waar. Muñal nag, wax dëgg Yàlla, mooy li war ci biir néegi sëy. Ndax néegi sëy kenn du wax ne la tasal sa sëy.
Tasal sa sëy.
Te comme dafa jaaxle ñëw, incha Allah rabbi na yokk muñ. Waaye góor gi lañ koy wax mooy, na bàyyi xel, seetaat boppam ci àdduna. Donte mun naa am ñeenti jabar, waaye ku nekk ñeenti jabar yooyu, comme mun na ko laa wax, àttan na ko, ku nekk lam war a am moom soxna yi, mu defal leen ko.
Defal leen ko.
Mun naay dem ba ñeent. Moo tax islam indi loolu.
Wante Oncle Ababacar, dogguma la sax.
Waaw.
Te bu la Yàlla dog. Tey ñun suñ génération bii nii, Oncle Ababacar, yu doy waar moo nekk di xew. Ñu baalal ma si kàddu gi rek. Bari na, bari na góor yoo xam ne jamono yi ñu toll nii, Oncle Ababacar, ñu gaa di doxalee seen i kër. Oncle Ababacar, tax na ñuy yëkka góor lu ne. Tax na ñuy wax góor lu ne si kaw suuf. Because soo xoolee tey jamono bu ñu toll nii, Oncle Ababacar, tey si ngor ak diine ak jom bi nga wone, moo tax ñuy ekkati doom Jàmbur di la ko teg sa loxo.
Dëgg la.
Kon war ngaa mun a am fulla ak fayda boo xam ne ëllëg ak si biir, Oncle Ababacar, duñ la fekkat si dara li nga xam ne comme looy defee lu ñaaw. Parce que soo xoolee ñeneen yi, boo amul dara, Oncle Ababacar, da ngay gis ne kii may la sa doom.
Dëgg la.
Nga dem ba munal sa boppa, nga andi jikko yooyu noonu, di ko teg, di naxaral ki nga xam ne moo la fa nekkaloon démba, muy suba, muy ngoon, lépp mu ngi koy muñ si biir kër gi. Oncle Ababacar, foog naa ne soo demee ba Yàlla wërsëgal la, war nga mun a am ngor bi nga xam ne comme képp lu nga xam ne loolu la yelloo, nga defal ko ko. Waxuñ la nag nga dem sàcc, wala waxuñ la nga dem tappale yi, wante li nga xam ne Yàlla wërsëgal na la ko, bokka ko ak moom. Ngir ëllëg, ñu ne ëllëg du reer, du añ, wante lu jar a sóoraale la. Because maas ñi nga xam ne ñooñu nga nekk toroxal, ñooñu nga bàyyi tey, ëllëg ak si biir suñ tekkee, Oncle Ababacar, ngay daagu ak sa xaftaan, ñu la yaay baay bi, billahi su la fa rombee nga foog ne comme yow doo doomi Adama sax.
Wallahi, wallahi.
Lan moo ko waraloon? Mooy li nga leble woon démb. Suñ la ko fayee, nga mer, Oncle Ababacar.
suñ la ko fayee,
Loolu rek laa si bëggoon a yokk.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, saa yu nekk ñu wax leen na leen li ci kër gi, képp koo xam ne dafa am problème, nekkul loo xam ne ñoo xalaat isi ko. Yaakaar naa liñ dégg audio la. Waaye nag àdduna sutura la. Soo gisee ñu ceeñ baatam bi, bëgguñu xam mooy kan ak fan la dëkk. Waaw, te mbiri télévision la, mbiri radio la. Dafa jaaxle. Askan gi mu ne mu isi ko fii, su ko defee askan gi yëpp jàpp ci, wan ko ba tey naka la war a def ci biir néegi sëyam. Te loolu doomu aadama yi rek ñoo ko ci mun a jàppale, ñoo ko ci mun a dimbale. Góor gi nag na fas yéene lim nekk mu dëpp. Donte mu ngee jabar jële, waaye na emale ñëpp. Ki nga xam ne bi mu méttee, tey nga am, ëllëg doo am. Moom la woon, jural la ñeneenti doom. Te ci kóllëre lañ la mayoon kii nga xam ne mooy soxna si. Te ay kilifaam ñoo ko seet sa jikko ji rafet may la ko. Na xalaataat bu baax a baax a baax, bu baax a baax, mu téye aawo bii ne jàppale ko, jàppale ay doomam. Li war ci diggante jëkkër ak jabar, na ko def ci jabar ji, def ko ci ay doomam. Soxna Maymuna Juuf, jigéen nga.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf Tafa. Ndax tey nag fi ngeen folatee métti na lool te doy na waar. Ndax jamono bi fu mu nekk nii, jigéen ñi torox nañ lool. Ñooñu ko teg rek muy góor yi, waaye nekkul ñëpp ci góor yi, ndax benn saaku pompiteer mun naa yàq bu nëb ci biir, mun naa yàq yëpp. Waaye tamit fi mu nekk nii jamono bi doy na waar, doy na waar bi nga xam ne 75% yi góor yi yëpp fi mu nekk nii dañuy toroxal seeni jabar yi. Te lu tax suñ ne jigéen, jigéen mooy yaay, jigéen mooy àdduna. Jigéen lu mu bëgg a defar rek, su ko defaree dina baax. Lu mu bëgg a yàq tamit, su ko yàqee dina yàqu yàqeet. Waaye tamit de xam naa ne trois côté yu baax yëpp jigéen a ngi fi, jigéen a ko def. Kon nag góor yi dañu war a bàyyi seen xel bu baax a baax. Comme li nga wax rek, Tafa, mu ne papa ma tax mu dugg ci sëy bi. Ndax yow sa kilifa tey bu la ooyee ne la ne kii laa la bugg a may diw, moo xam bugga nga, moo xam ñaakuloo, ñaak nga yàqu ko bugga, di nga dem. Waaye tamit kilifa yi dañ dee make mistakes sometimes. Mun naa am yaa ngi ekkati nit ki nga may ko ko, fekkate xol yi nekkuñ, naka la, nekkuñ benn, fekk buggante wuñ. Xam nga loolu tamit in the near future daf day andi problème. Parce que jamono boobu, time boobu loolu lañ xam. Kilifa yi dañoo bañ xale bu yaaxu, dañoo ñëw rek ñu tànnal la jëkkër nga dem. Yaa ngi understand? Xamuñ ndax nopp nga ko, xamuñ ndax am ngeen cofeel seen diggante. Yow daal na nga sëy rek, parce que ñoom loolu lañ xam ne sëy jaamu Yàlla la, foog nga sëy. Moo tax it foofu la gars yi di amee mistake. Ute naa léegi jamono bi nga xam ne dangaa choose ki nga bugga nga yóbbul sa parents yi. Waaye tamit papa bi jël doomam mu jox la ko, yow góor gi, foog naa ne jox na la lépp ci àdduna. Waaw, jox na la lépp ci àdduna. Loolu alal daaxu ko. Moo tax it nag yow suñ la joxee jigéen boobu noonu, yow góor bi, dañ ne jigéen motut benn yoon, ba tax na guddi lañ lay teg njoor, muur la ngir ñàkk a matadi boobu noonu, ba tax ñu muur la njoor guddi yóbbu la sa kër jëkkër. Kon yow buñ la defee loolu ba keroog biñ la andilee sa jabar, war nga xam ne fi mu toll nii yow yaay kilifa bi, yaay papam, yaay yaayam. Yaa ngi dégg? Depuis bés boobu noonu waruloo koo naxaral, waruloo koo toroxal. Lépp li nga xam ne soo ko ko defee rek dina ko naxaral wala mu gis seen boppam, yow foog naa ne war ngaa daw yooyu noonu. Ba tax na nag moo taxit fi mu toll nii jigéen ñi sonn nañ lool. Góor gi nag man dinaa wax ci beneen fànn. Am na jigéen yi nga xam ne, naka góor yi nga xam ne tamit dañ dee def loolu, duñ dee ànd ak seen sago. Mun naa am tamit ñu liggéey ko wala ñu defee ko neneen ba tax na mu bàyyi ki, parce que yow bi papa bi doon dunda, mu ngi jékki-jékki bugg a kii nii jabar bi, mu jékki-jékki papa bi dee, Mu bañ jabar, naka bañ jabar bi, takka keneen. Xam nga sometimes tam soo aadee logic wala nga seet logically, di nga xam ne yeneen yi du dee nekk neen. Yeneen yi suma maasi jigéen yi rek mun ngaa bugg a jëkkëri jàmbur ba tax nga dem si sëriñ mu liggéeyal la ko pour mu takka la. Te yow boo ñëwee ci kër bi ak liggéey, yow doo nekk jeegi purso. Yow dangaa nekk jeegi muntay ga, dangay dinga. Boo nekkutee jeegi muntay ga tamit, di nga nekk jeegi riisa. Foo fekk mu teppeeku tuuti, danga koy pàcc, danga koy gën a xar mu yokk. Ba tax na moo taxit fu mu toll nii jamono bi ñu soona lool. Waxuma ne góor yu bari dañ bon de, waaye tamit de, doy na waar daal, Babacar. Tafa, doy na waar daal. Man daal jamono bii su ma ne góor baax na, xam naa ne suma baay laa sigil, waaye daal fi mu nekk nii métti na daal, nañ ma baalal si kàddu bi, métti na lool, métti na. Kon nag nañu gën a bàyyi suñu xel, parce que wax na ne pampas sax moom moo ko dee jëndal boppam. Su fekkee ne jigéen bi nekkul di liggéey, dina métti ak moom. Mooy waral yenn saay nga gis jigéen yi nga xam ne ñu ngi sëy di dem toppaat yeneen góor. Lu tax? Caagin ne nekkul ne comme dañ bugg a foye wala nu wala leneen, waaye dafa fekk ne seen jëkkër yi nekkuñ di leen toppatoo. Te comme kii nu mu ko waxee, mu ne moom dafa bëgg a sëy te dafa bëgg ku ko xelal. Babacar, comme noo ko waxee rek, sëy moom kenn du ko tas. Ndax sëy moom bu tasee sax, Yàlla fi muy toog dafay yëngatu, toogu bi aras. Kon kenn bëggu toogu Yàlla bi yëngatu. Ba tax na nag kenn du ko wax ne mu tas sëy bi. Waaye nag nit yu baax yaa ngi ci réew mi, ñu mel ni ilimaan yi, ñu mel ni kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Foog naa ne mun naa dem si ñooñu, su ko defee mu waxtaan ak ñooñu, luñ ko si xelal rek mu jël. Ndax tamit nga toog si kër, amuloo si jaama, sa jëkkër nekku di la faale, te jëkkër bi moo tax yow ngay sëy. Babacar, Tafa, loolu métti na te doy na waar. Yow da man dama ne suma jëkkër bu demee ba di ma ñàkk faale, mu fase ma sax moo gën, ndax dina métti lool si kër bi. Gis nga li gën a neex, nga eewu suba, nga gis sa jëkkër, yéen a ngi ci jaama, ngeen a foye di reetaan, nga yëkkal ko, toogal ko, nga toogal ko añ bu neex, nga yëkkal ko, boo paree jox ko ndox mu sangu. Loolu lu ko gën a neex amut. Waaye bu fekkoon da ngeen ne ñiiyoo ŋaayoo ni xaj ak muus si biir kër, loolu de moom gisuma si benn advantage. Ba tax na nag xam naa ne sonn na lool, ndax nag fitna jigul kenn. Fitna si boppam moo métti, kenn mënut a toog di naxarlu nekk si tiis, loolu mënut a am. Gis nga soo nekkee si naxar ak tiis, dangay gàtt fan, daf koy waral, ndax sa xol bi toujours dafaa nekk di métti, di métti, di métti, ba mujjee bi nga dem si lopitaan yi, suñ docteur yi rek ne la ne yow da nga am heart problème ak yooyu. Fekkate lu waral heart problème bi ñoom xamuñ ko, mu ngi ci kër bi. Ba tax na nag mooy waral ñu bari di gàtta fan. Kon nag, Babacar, ma delloowaat leen kàddu bi rek, may ñaaxaat jigéen bi mu dem ci kilifa yi, su ko defee nag mu waxtaan ak ñoom. Ndax ki la jiitu si néeg rek mun laa wax foo toog, surtout néeg bu lëndëm, mun na laa wax fooy toog. Léegi nag ma bugga mu dem foofu noonu, su ko defee mu waxtaan ak ñoom. Kilifa yu baax yaa ngi ci réew mi, te ñoom ñu baax si ñu baax rek la ñuy dox. Te bugga naa, incha Allahu rabbi, méttit bu mu nekk nii mu gën si gaaw mu génn si, ndax nag kenn ñaanut Yàlla lii. Te fi mu toll nii, papa mi nga xam ne moo ko dugaloon si sëy bi, moom nag Yàlla def na mu génn àdduna. Fi mu toll nii du mun a am ku koy jàppale. Kon nag na dem si kilifa yi te góor gi ngir Yàlla ak yonent bi. Waaw, na seet rek ne jigéen moom magasin Yàlla la, loo fa def rek sa intérêt la. Loo fa def rek sa intérêt la. Dafa mel ni bank account booy denc sa xaalis. Jigéen boo toppatoo tey, bu ëllëgee di nga am fay ba ci yomal xiyaam, ndax Yàlla moo sargal jigéen. Kon nag góor bu bëgg sa yaay rek war ngaa sargal bépp, waaw, bépp jigéen. Ma delloo la kaddu bi, Tafa.
Jërëjëf, Maymuna, laal nga point bi nga xam ne tey mu nekkoon point bi nga xam ne mu ngi woon suma xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañ dee far di wax, dégg kilifa di wax ne comme képp ku teral jigéen, Yàlla teral la. Kon képp koo xam ne toroxal nga jigéen, balaa nga fee jógee, Yàlla dina la ko woon. Kon ñuy fàttali loolu rek suñu mbokki góor yi nga xam ne jamono toll ñu ngi seetaan, te ñu ñëwee bàyyi xel si li nga xam ne mooy internet bi ak YouTube bi. Ñu leen a fàttali di leen dénk ne jigéen magasin Yàlla la. Nekk na li nga xam ne comme képp ku si ñun, ku si nekk rek, Yàlla su la ko wërsëgalee. Bëri nañu fi nga xam ne tey ñu ngi bugg a jabar, mënuñ koo am. Oncle Ababacar, bëri na fii si biir réew mi.
Dëgg la.
Yow Yàlla su la ko wërsëgalee, téye ko ñaari loxo, nga xam ne Yàlla moo la ko dénkaan. Ndaxte marchandise Yàlla, képp ku koy foyee ku ne, balaa ngay sangoo suuf, gis ko fii, Yàlla won la ko. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy góor, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne si ki nga xam ne mooy suñu système bi dafa wax li nga xam ne comme moom moo wax, wante bëri na ñi nga xam ne ñu ngi toog si biir kër yi. Maymuna, Ñu ngi dundal lu raw lii nii. Te amuñ fenn fu ñu koy jooyee. Kon ñuy ñaax képp koo xam ne góor nga, te jigéen bi nga xam ne comme moom nga nekkay toroxal, moom nga nekkay siyal jamono ñu toll nii, ñu ngi lay ñaan si jëmmi Rasulullah, soppil sa doxin, soppil te soppeeku te Yàlla rek tax. Nga xam ne doomi jàmbur nga amee, te Yàlla moo la ko wërsëgal. Nekkul sax man-man, nekkul sax kattan. Déedéet. Ndax doomi Adama kenn mënu koo jënd. Su ma si defoon million, mënu ma koo jënd. Ndaxte fu mu jógee, Yàlla rek ko xam. Kon suñ ko tegee sa loxo, war ngaa am ngor, war ngaa am jom, war ngaa am fulla bi nga xam ne bu mel ni, xam nga naka laa ko xaymaye sax, pour toppatoo ki nga xam ne loolu la la Yàlla jagleel. Rawatina nag doom yi nga xam ne ñu ngi la jur. Man di nga bu ma waxee, rangooñam bi dafa rot sax te teyu ko. Mu ne ma ëllëg, ñeenti banta yu ma Yàlla dénka, kan moo xam kan mooy seen kan? Mu ne ma ñii, ëllëg ak si biir, ministre mun na faa jógee.
Wallaahi.
Président mun na faa jógee.
Muy dëgg.
Lu nekk mun na faa jógee. Mun nañoo nekk ñi nga xam ne ñooy njëriñ réew mi la.
Wallaahi.
Kon tey man su ma leen dooleelul pour ñu mun a am éducation bi nga xam ne moom lañ soxla, ana seen ëllëg? Man mo dafa wax loolu rek, maa moom suñu waxtaan sax, ma jaxasoo. Ma xalaat xale ndaw yooyu noonu. Kii lu mu leen buggal pour ëllëg, ak seen papa fu moo xalaatee, dafa mel ni guddeeg bëccëg. Ma xam ne yaay rek a mun lii. Yaay rek a mun lii. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga sa yaay, te yaa ngi denc sa soxna, maa lay ñaan lii si jëmmi Rasulullah. Li nga xam ne comme moom la la Yàlla jagleel, jàpp ko ñaari loxo.
Wallaahi.
Ngir yaay yi fu ñuy xalaatee, cofeel bu ñuy am si ñun, képp ku koy fàttaliku rek, di nga jàpp sa jabar ñaari loxo.
Dëgg la.
Mu nekk li nga xam ne lu am solo la.
Dëgg la.
Loolu rek laay dénk li nga xam ne mooy suma mbokki góor yi. Ma delloo kàddu gi rek si oncle Ababacar bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, Alaaji Moustapha, yal na Yàlla def loolu balaa yàgg, incha Allah, nga nekk Alaaji dem Makka. Ajaratu Maymuna, yal na Yàlla def loolu moom itam, incha Allah, ñun ñëpp Yàlla defal ñu ko. Macha Allah rabbi, mbokk yi, kon bu ko defee rek, ñu ngi ànd ak yéen fii ci Star TV, programme Li ci kër gi. Muy programme boo xam ne ni ma ko waxee, lim defar tey ci réew mi, kenn mënu koy waxtaane. Koo xam ne jaxasoo woon na, nekk ci lu métti, di dund lu métti métti, muy góor muy jigéen. Programme bi defar na lu bari, moo tax programme bi, incha Allah rabbi, képp koo xam ne mun nga cee dugal sa loxo dooleel ko, ñu ngi la cee xaar, incha Allah rabbi. Waaye nag eggaguñ foofu, bu ñuy jeexal dinañ joxe nomba yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sa marchandise si wala looy yëngatu, muy compagnie lu munta nekk, bu soobee Yàlla dinañ ko wane ci programme bi saa yu nekk ci programme bi di Li ci kër gi pour dooleel ko. Kon nag dégg nañ tey soxna soo xam ne jaamu Yàlla la comme ñun. Ñaanuñ ko Yàlla, mën na may dal, mën naay dal Moustapha, mën naay dal Maymuna, Yàlla bu mu am, waaye waxin la. Because jaam lañ rek, ñaanuñ ko Yàlla, waaye tey jaaxle na. Su ko defee nag jaaxle googu mu jaaxle, indiwaat ko ci programme bi di Li ci kër gi fi ci Star TV ak Star FM radio. Macha Allah rabbi, ñun doorin rek lañ mun. Waaye nag yéen ñi si biti, muy jigéen muy góor, xeebuñ kenn. Kii tey bëgg na ku ko xelal. Ñun liñ mun mooy ñu dem record te teg audio bi, wax problème am, xaar askan gi ak seen xel yu rafet ak borom xam-xam yi yëpp, ak ku nekk ci noo ko mun a dimbalee, nga dimbale ko, incha Allah rabbi. Maymuna Diouf, foog naa ne bu fekkee ne ñu ngi seetaan Star TV bi yëpp, képp xeebuñ kenn, képp kuy seetaan télévision bi jamono ji, ñu ngi laa ñaan nga ñëw ci nomba yi rek, Maymuna, incha Allah rabbi Diouf.
Jërëjëf Ababacar, képp ki nga xam ne jamono bi yaa ngi seetaan Star TV, rawatina nag programme bi nga xam ne Li ci kër bi la, askan wi yéen lañ ko jagleel. Ba tax na nag ñu bëgg seen contribution. Fu mu nekk nii nag, dina joxe ay nomba, su ko defee dina nekk si ron screen bi, ngeen dial nomba si, ngeen call, wax seen contribution, wax seen xalaat, ndax benn xalaat du xalaat. Kon soxla nañ seen xalaat, ndax soxna si jaaxle na lool, dem na ba sax ne dafa bëgg ku ko xelal ndax mu tas sëy bi, ndax du tas sëy. Kon nag fi mu toll nii mu ngi leen a déglu te yéen seen contribution la moo xaar. Kon nag nomba yaa ngi nii, 5100054, 5100054, wala 7700054, 7700054, wala 5100054. Su ko defee nag mën ngeen a call si téléphone line si ngeen Joxe seen xalaat rek, ndax moom nag Waaw, miinuñ nomba si ndax, waaw, ay ca.
Xam naa miinuñ nomba. Waaw, miinuñ nomba yooyu, waaye nga repeat ko bu baax.
Waaw. Waaw, moo taxit nag man bugguma woon a wax triple sax, su ko defee ma ne 000 ndax ñu understand. Waaye naa wax 51000, ñetti zéro ak 54, 51 ñetti zéro ak 54, wala 77 ñetti zéro waat ak 54, 77 ñetti zéro ak 54. Ñu ngi leen a xaar.
Jërëjëf Maymuna, sista bi jamono ñu toll nii mu ngi seetaan. Dafa yónnee nuyoo rek, mu ne mu ñoo gërëm bu baax a baax a baax a baax si taxawaay bi nga xam ne comme moom lañ jël pour taxawu ko. Kontaan na trop. Parce que mu ne luñ jot a waxtaanee fu mu nekk nii, kontaan na si. Fu mu nekk nii mu ngi mel ni comme luñ ko may daal million la.
Ndeysaan.
Parce que tey dafa mel ni comme rongoñam fomp na si biir kàddoom. Mu nekk li nga xam ne lu am solo la, Oncle Ababacar. Foog naa ne lii lañ si séntu woon.
Waaw.
Ñuy ñaan nag kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa yu nekk rek, mun nañoo call si nomba si nga xam ne 51 000.
Nomba si di 51 Waaw, 54.
77 000 mooy nomba bi nga xam ne moom ngay call.
54,
Ak ñi nga xam ne nag, Oncle Ababacar, ñi nga xam ne ñoo dee call after programme bi, di ñu ñaanal. Oncle Ababacar, duñu fàtte benn yoon.
Dëgg la.
Léegi-léegi nga def programme ba pare, su programme bi jeexee rek, am ku la call, ñu ne la jox ma nombaam, ma am lu ma nga xam ne loolu la ma jëflante moom, Oncle Ababacar. Loolu ñun mënuñoo fay gaay yi.
Wallaahi.
Mënuñoo fay gaay yi. Yàlla rek leen mën a fay. Yàlla mi nga xam ne moom moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Si xol yi nga xam ne kam, Oncle Ababacar, dama ko dee wax saa yu nekk rek, peccum liir su neexee yaay jaa téye sa mbagg. Dafa mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu leen defal loolu noonu, ñoom ñoo téye si suñu mbagg yi.
Wallaahi,
soo si, saa yu ñu ko gaa defalee rek, ñun dañ dee am kontaan. Because fanaa barki démb rek am na benn mère bu ma call. Mu ne am na nit ki nga xam ne ku ma ko boole loon, Oncle Ababacar, sant na Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax si li nga xam ne comme lu jot a xew si digganteem ak paa boobu noonu. Comme moo tax saa yu nekk rek, borom secret yi nga xam ne Yàlla mu ñu boole ak yéen, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam a kanam. Borom baat yi nga xam ne tamit Yàlla bàyyi na leen fi, yéen fii si biir réew mi, ñuy ñaan Yàlla kun fa yakun, Yàlla na leen Yàlla aar, sàmma leen, laxa leen fi yaxa àggut, bàyyi leen seen cër. Oncle Ababacar, ndaxte ñun loolu rek lañ mën a defal gars yi, ndaxte amuñ seen fay. Oncle Ababacar.
Dëgg la. Jërëjëf, Alaaji Moustapha Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek, noonu la, amuñ lenn li ñuy lu dul gaa yi ci biti, ndax saa yiñ jógee programme rek dinañ ñu call di ñu ñaanal, macha Allah rabbi, ndax gis nga nit ki dina toll ci jafe-jafe yoo xam ne su Yàlla defee nga jàppale ko ci loolu ba nit ñi jàppale ko ba mu génn ci loolu, su mënoon a jël xolam bi daf la koy yëkkati may la ko.
May la ko, billaahi.
Waaw, su ko defee nag yéene boobu yaakaar naa kenn mënu koy fay. Waaye nag jafe-jafe dafa métti métti boo xam ne muy nattu. Soo duwut jullit dëgg doo ko mën a xam. Waaye nag moo tax rek, saa yu jafe-jafe amee du mun a ñàkk, waaye yal na Yàlla may xoli muñ.
Amiin.
Tañ attan ko te Yàlla oyofal ko.
Amiin.
Su ko defee comme li dal soxna si nii neen rek, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ñun itam ñaan lañ am ak indi soxlaam teg ko fii. Dégg ngeen ni ngeen ko déggee ci audio bi rek, incha Allah rabbi, su fekkee ne sax dinañ ko mun a amaat audio bi, ñu pilewaat ki ñi nga xam ne ñi ngay doog a seetaan télé bi, ñu dégluwaat audio bi bu baax a baax, incha Allah rabbi. Waaye nag ba tey mun ngay fàttali nit yi nomba yi rek, Maymuna, képp koy seetaan Star TV jamono ji mun ngay call si nomba yi, nga dimbale soxna si ndax jaaxle na lool, macha Allah.
Ñu ngi leen a xaar si call si 51 000 54, muy 51 000 54 wala 77 00 54, 77 00 54, Ababacar.
Jërëjëf. Kon bu fekkee Mr Ba mu ngi ñuy déglu, suñ mën a dégluwaat li nga xam ne mooy audio bi rek, incha Allah rabbi, te ñëwaat ci programme bi. Xam naa li des bëriwut, ñu ngi des about, xam naa ne 12 minutes balaa ñoo jeexal programme bi, incha Allah rabbi, fii ci Star TV. Kon bu dee Mr Ba pare na rek, ñu dégluwaat soxna si rek audio bi, incha Allah, ñun ñëpp ñu bokk ko déglu, incha Allah.
Waaw, Ndiaye, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi tedd bi nag, damay sant suma ñaari waajur. Mu nekk li nga xam ne problème boo xam ne moom laay dund, te xam naa ne ñëpp moom la gaay di dund. Mu nekk loo xam ne dañ ma forcé jëkkër, ma sëy ak moom. Waaye gannaaw bu ma sëyee jëkkër jooju nag, am naa si moom ay njaboot nekk si loolu. Waaye yaay ju ma dikkal muy suma goro bugguma, njëkke ji si kër gi bugguma, rawatina jëkkër ji. Mu nekk loo xam ne mayuñ ma dara, joxuñ ma jàmm si kër gi, aw ma fa jàmm. Suma njaboot bu jéenee sax, ñu koy jël di dóor, du ko wax ay baat yu nga xam ne sa yaay moo fi ñëw sëyal boppam.
May dund loolu nag du ko misère. Jëkkër ji nga xam ne su ma ko laajee sa pampas bu gën a tuuti sax, daf may ne amut, du ma jox dara, mayu ma dara. Lu ma am maa ko defaral suma bopp, suma njaboot yi suñu lekkee maa ko defaral suma bopp. Waxuma si loolu nag, loolu ma ko doon dund sax dinaa ne waa baax na, xaaral ma jéem a toog si sëy bi, waaye dafa dem takki ji jabar ñëw indi ko. Lépp loo xam ne duma ko defaral suma njaboot, mu ngi koy defaral jabar jooju mu takk indi ko si kër gi. Ma sonn nag, misère naa ko ba sonn si biir kër gi. Feebar naa, suma doom yi day feebar sax, ma war a dem lopitaan, war a jënd garab, su ma ko laajee mu ne amut. May laajte, est-ce que dama war a toog si sëy boobu di misère ba dee, wala dama si war a jénn? May ñaan nit yi nag ñu dimbale ma si, may ma si seen kàddu, ma xool naka laa war a def si sëy boobu.
Bañ laale. Boo jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon dégg ngeen rek audio soxna si rek, masha Allah rabbi, nettali ci gémmiñi borom. Ñun wax teg fi lañ mun, waaye nag tegal nañ leen ki nga xam ne moo am problème bi, isil ñu ko fii ci Star TV, masha Allah rabbi, ak Star FM radio. Bu ko defee rek, kon ni ngeen ko déggee, waaye nag dina ñëw itam ba tey rek ci li nga xam ne mooy goro yi. Goro yi war nañu bàyyi xel.
Bu baax a baax a baax.
Ndax nit ki bu kilifaam toogee gis si yow jikko ju rafet, yow góor, mu toog ba gis si yow lu ko doy, jël lu em ni bakkani doom aadama, di doom nekk ci xol, neex si xol, mu yëkkati ko may la ko ndéeg jikko ju rafet jum xamoon ci yow ak yar ak teggiin, li ñuy bëgg ci doomu aadama, mu yëkkati doomam may la ko ci loolu. Waaye tey li xew nii, ana yaay yi, yaayi jëkkër, ana mu goro? Loolu la ñuy njëkk a laaj. Ana goro yi ak mag yi góor yi ak kilifaay xale bu góor bi di jëkkëri ndaw si, ana ñu? Ba lii xew mu xew. Niñ ko waxee woon, bañuñ mu takk beneen jabar, Islaam a ko may ba ñeneent. Fekkee ne am na lum leen amee, ku nekk mën a jot wàlla, mu jox la sa wàll ba mu doy, mun nay dem ba ñeneenti jabar. Waaye nag ki nga xam ne may nañ la ko ci farata Yàlla, sunna ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci kóllëre ak jikko ju rafet, nga dem ba àdduna ceeñ, ba ngay bañ la koy may, amuloo dara. Liñ gis ci yow mooy jikko ju rafet ak ngor ak teggiin, waaw, ak jaamu Yàlla. Loolu nga dem a dem a dem ne ceeg moom ba Yàlla may leen ñeenti banta, muy ñeneenti doom. Nga toog defu la lenn, nga takk soxna indi. Fiñ koy dooree sax mooy pampas bi gën a tuuti. Xale bi di ko war koy am every day ñeneenti yoon ba juróomi yoon pampas sax du ko jëndal ki nga xam ne mooy jabaram bii nga xam ne moom lañ ko mayoon ci kóllëre. Waaw, papaay ndaw si gaañu na, mu mel ni kon góor gi fecc na kóllëre. Waaye du góor gi rek, kilifa mooy lépp. Ana yaayi góor gi, ana papaay góor gi? Loolu la ñuy laajte. Kon tey lu kilifa di jëriñ? Ana bi ñuy may kii, bi ñuy may xale bu jigéen bi seen doom bu góor bi, ñoom fuñ nekkoon? Ndax ñoom dañ bëgg a fàtte kóllëre gi, dañ foog ne ndax lu mu yàgg-yàgg dara, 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 dara du sulu. Ñëpp a ngi ci teg bët. Lépp luñ ci def lu dul sàmm kóllëre, jàmbu seen xale bu góor bi, wax ko dëgg, teg ko ci yoon, mu amee jabaram ji, fecc nañ kóllëre ñoom ñëpp. Waaw, ndax li ko def mooy bañ ko koy may ci farata Yàlla, sunna ci Muhammad, ci jikkoom ji rafet. Yaaya ngi toog, magi góor a ngi toog, mag bu jigéen wala rakk bu jigéen, ñëpp ci seen kanam la. Ba Yàlla def si ñeneenti bant. Kon kay bu lii xewee, mu jël beneen jabar, emalewul leen, far bàyyi nag aawo bi, defalatut ko dara, jëriñatut ko dara. Kon nag yaay war na, yaay defut la ko war, papa defut la ko war, mag bu jigéen defut la ko war, mag bu góor defut la ko war. Alaaji Mustapha.
Oncle Ababacar, sant ak gërëm ñeel na la bu baax a baax a baax a baax, Oncle Ababacar. Man léegi-léegi, bi nga waxee ana yaay, ana baay, suma xel dafa dem si li nga xam ne loolu la fi maam yi bàyyi woon. Oncle Ababacar, maam yi dafa am lu am solo li nga xam ne loolu lañ fi bàyyi woon. Da ngaa gis benn kër, benn góor bi am ñeenti jabar. Wante doo xam kan moo jur kan si biir kër bi soo dugg si. Lan moo ko waraloon? Jom, ngor, fulla ak fayda bi nga xam ne comme waajur yi ñu ngi ko daan dox si biir sëy. Man léegi-léegi comme dama day jël benn blame bi teg ko si li nga xam ne mooy loxo waajur yi, Benn bi ma teg ko si ñi nga xam ne ñoo nekk, ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk di sëy. Lan moo waral ma koy teg? Parce que léegi-léegi, Oncle Ababacar, man dama gëm ne ñun foog ñu jàmbu suñuy doom pour teg leen si yoon. Bugga lu ne sa doom ba jël ko def ko buur, billaahi doo ko digal lu baax. Moonte soo xoolee lu ndaw lu mu lay jox, lu mu lay defal, ba nga jël fal ko def ko buur, billaahi doo ko ñeme wax dëgg. Waajur yi dañu war di bàyyi loolu noonu xel. Fàtte xeju fi. Bu mu daan métti, ñun ñëpp xam nañ. Bu mu daan métti, ñun ñëpp xam nañ, Oncle Ababacar. Kon bu tey dem ba neex, nga fàtte li nga xam ne moo fi newoon démb.
Wallaahi.
Parce que yow, si biir waxam, moom mooy fóotal goro, fóotal i njëkke. Ñi nga xam ne demoon nañ sëy ba tas, ñoo toog si biir kër gi, bugg a doxal li nga xam ne moo nekk seen kër. Njëkke tamit nag foog ñu wax leen li nga xam ne mooy seen wàll ci biir kër gi. Tey dëgg la, Yàlla wërsëgal na la jëkkër nga dem sëy. Yàlla emale ko foofu noonu, nga ñëw si biir kër gi. Nga war a xool li nga xam ne Loolu moo la dal.
loolu la dal.
Nga jàngee si. Jàppale li nga xam ne mooy sa mag wala muy sa rakka. Nga jàppale ko si ba nga xam ne du def naka su dul noonu ki nga xam ne moo nekk si biir kër gi. Ndaxte yow war ngaa mun a jàngee si li nga xam ne loolu moo la dal. Wala yow mi nga xam ne amaguloo jëkkër, war ngaa mun a jàngee si loolu noonu. Soo toroxalee ki nga xam ne kooku la Yàlla andi si biir kër gi, ah, Yàlla lebleetul de. Soo ko toroxalee si biir kër gi, sooy génn dem sëyi, mu def la ko foofu sap sap. Di nga mere ku la deful dara. Fekk yaa ko liggéeyoon démb.
Wallaahi.
Kon ñu ngi koy dénkal ñi nga xam ne mooy suñu sisters yi ak suñu brothers yi ak suñu yaay yi nga xam ne ñoo toog si biir kër yi. Tey loo bëgg ñu def ko sa doom su génnee, jàppal doomi jàmbur bi.
Wallaahi.
Comme na ko jàppee. Gaa ñu ne udekat bi nu mu la gisee noonu la la ko wale.
Wallaahi.
Kon ñu ngi koy fàttali li nga xam ne mooy suñu waajur. Nañ intervene si sëy ndaw yi. Suñ ñu seetaanee rek.
Naa Moustapha, mel ne may mun a mu tëj kàddu yi mujj rek, daanaka 5 minutes lay des wala 4 minutes.
na time bi, Lu tax programme bi neex mooy fu programme bi dee gën a neexee, foofu la waxtu bi dee jeexee. Tak, tak, tak. Kon ñuy ñaan ak ñi nga xam ne comme ñoo ñu dee bàyyi xel saa yu nekk rek, ñi nga xam ne mooy mën nañu dugal seen loxo si programme bi pour ñu gën ko mën a yaatal, muy sponsors yi, ñu leen a oo si 3795257, 3795257 wala 7295257. Su ñu fa ñëwee rek, incha Allah, képp koo xam ne rek bugg nga sa marchandise jar, affaire si fii la xewee, muy Star TV ak Star FM radio. Fii lañ koy teg, àdduna wërngal képp, mooy benn biddiw bi nga xam ne moom ngay dig mante doo musa gëlëm. Comme fii la moo xewee, may mun a ma jox la kàddu gi balaa ñu dem ci Oncle Ababacar.
Ah, man kay moom, Ndiaye, li ma waroon a wax yëpp yow wax nga ko, ndax dama bëggoon a wax ci njëkke yi rek, ndax njëkke yi, dama bëggoon a wax ci njëkke yi rek, ndax njëkke lim métti métti, yow doo mus a sëy ak sa broda bi. Waaw, doo mus a sëy ak sa broda bi. Kon li la war rek mooy ci lu baax nga gën a jàpp sëy boobu noonu, ndax bu neexee rek yow di nga am bànneex. Kon nag, comme que time bi fi mu nekk nii, waxtu bi daf ñu xoj, may wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, ba next week, incha Allahu rabbi. Yàlla mi am jàmm, yal nañu may jàmm, yal nañu Yàlla may xoli muñ, ndax fu mu nekk nii dama ne Babacar, foog naa ne xolee feebar. Kon yal nañu Yàlla may liy fajal suñuy xol, ndax fi mu nekk nii nag aduna bi doy na waar. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Bu ma fi waxee kàddu bi nga xam ne nag métti na nit, maa ngi leen a ñaan da ngeen jégal ma, ndax buur Yàlla rek a du juum, ñun ñëpp dañuy juum. Kon maa ngi leen a ñaan ngeen jégal ma bu fekkee ne tamit wax naa fi li nga xam ne neex na, waaye du suma coobare yëpp, buur Yàlla la. Jërë ngeen jëf, ba next week, bye bye.
Te gërëm ma ki nga xam ne moom moo fola fii nii.
Waaw.
Ki nga xam ne kooku mooy Fatima. Ki nga xam ne nag kooku moo ko ñëw mooy Ababacar, nekk fële sa Ebo Town. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom moo jaar si li nga xam ne tey moom moo ma fële fii nii tey nag. Ñu koy gërëm bu baax a baax a baax.
Rafet na.
Di gërëm suñu caméraman si ak ñi nga xam ne waa ñoo nekk waa contrôle bu baax a baax a baax. Di jaajëfal nag suma yumpaañ.
Macha Allah.
Kontaan naa si moom de.
Waaw, macha Allah.
Mooy tay moom.
Waaw, lii de moom waa Jongama Fashion Shop ñoo ko ñaw.
Ah,
waaw, waa Jongama Fashion Shop, Mariama.
Macha Allah.
Fële ca Coastal Road. Waaw. Macha Allah, ñoo ñaw ñaw bi, Papis, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ñu ñaan leen rek, incha Allah rabbi, fekk beneen àllarba, incha Allah rabbi. Moustapha, balaa may tàggatoo, nga joxe nomba yi ñi bëgg a dugal seen loxo ci sponsor programme bi, incha Allah. Muy li
ci kër. Képp koo xam ne rek bëgg nga sponsor programme bi, muy lu si kër gi, mun nga maa call si 7295257, 7295257, wala si 3795257, 3795257 rek. Soo ma callee rek, ak foo mun di nekk rek, man dinaa la fekk si, ñu waxtaan si li nga xam ne mooy noo bëggee sa product bi dawee fii si lu si kër gi, yëpp nañ la ko defal, incha Allah rabbi. Te xam naa ne, macha Allah.
Moustapha, fii ku fi dugal sa loxo, sa alal, Yaa ngi jaamu Yàlla.
Yaa ngi jaamu Yàlla.
Ndax programme bi saa yu ñëwee, doomu aadama bu jaaxle moo fi isi problème. Kooku nag dafa mel ni yaa ngi koy jox asaka.
Asaka.
Kon nag dafa mel ni lépp loo dugal si programme bi yaa ngi jaamu Yàlla. Kon nag képp ku mën a dooleel programme bi, jàpp ci loolu. Ñoom Moustapha Marketing moom ñoo amee loolu. Waaye kon mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax a baax Maymuna Juuf Fadera, masha Allah rabbi, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm Alaaji Moustapha Ndiaye ni mu ko waxee rek, ñu ngi gërëm ñaw katam bi moom tam bu baax a baax, rafet na lool kar masha Allah, di nuyu soxnaam Fasam. Mbokk yi, kon lii la ñu waxtu mayoon Star TV. Ëllëg àllarba, inshallah rabbi, bu soobee Yàlla, 11 ci suba ba 12 dinañ fi ñëwaat ak seen waay Ababacar Cissé, Maymuna Diouf, Moustapha Ndiaye. Kon di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf ci seetaan.